Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sunu boroom subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sunu yonantu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen dalal ci seen yóbbalu suba. Noo ngi ak yéen ci sunu saar woowu di suratul Kahf. Ñu yemoon ak yéen ci verset numéro 36, ñu war a tàmbale tey ci laaya numéro 37. Baada audu billahi min alshaytan arrajim. Qaala lahu saaxibuhu wa huwa yuxaawiruhu akafarta billadi xalaqaka min turaabin thumma min nutfatin thumma sawwaaka rajula. Borom bi tabaaraka wa taala ci saar wi, waaye ci histoire ñaari gaa yooyu, ki nga xam ne suñu borom da ko wërsëgal am am, wërsëgal ko ñaari tool yuy meññ lool, di ko indil ay xéewal, ak àndandoom bi nga xam ne suñu borom da ko nattoo ñàkk. Kon wax nañ, nettali nañ ci yóbbul suba yi wees borom alal ji ni mu beewe ak alalam ak wax ya nga xam ne wax na ko ca. Moom nag ba mu waxee ne yaakaarul ne sax àllaaxira bi ñuy wax nii, yaakaarul ne moom dëgg-dëgg ndax dina am, yaakaaru ko. Waaye ne sax nag bu amee kon rek moom alalam ji mu am fii ci àdduna bi day ñëwaat fële ca àllaaxira rek mu continue di fa dundaat ay xéewal. Bi mu waxee loolu nag, ki nga xam ne mooy ki suñ boroom nattoo ñàkk tey ànd ak moom, kooku moo ko tàmbalee waar. Xaala mu ne lahu ñeel ko saaxibuhu waayam soosee dikki suñ boroom nattoo ñàkk, wa huwa yuxaawiruhu moo ngay waxtaan ak moom di ko waar, ne ko akafarta, moo ndax danga bëgg a weddi, billadi xalaqaka ci ki nga xam ne moo la sàkk, min turaabin ci suuf, thumma min nutfatin ginnaaw ga mu soqee la waat ci toq maniwu ci say diggante ñaari waajur yu góor ak yu jigéen. Waaw, ne ko ndax da nga bëgg a weddi Yàlla mi nga xam ne moo la sàkkee ci suuf, dégg nga, ginnaaw ga mu sàqee la ci toq maniwu, thumma sawaaka rajula, ginnaaw loolee nag borom bi daal di lay jubal xoccu, daal di lay def góor nga jub xoccu, rafetal sa mbind. Sawaaka rajulan, mu dessin la desin bu rafet. Lakinna waaye day huwa moom day allahu Yàlla rabbi mooy sama borom, man mii di wax ak yow, mooy ki ñàkk ki mooy wax lool. Wala ushriku duma bokkaale mukk nag bi rabbi sama borom ahadan kenn. Walaw laa waa lu teewoon is daxalta ba nga duggee rek yow jannataka sa tool yu naat yii, qulta nga wax macha allah macha allah. Waa lu teewoon yow bi nga duggee ci sa tool yi, gis mu tool yi naat rafet bay bëgg a dee, amit meññint, wërsëg yu bari, ndox mi naat, ndox mi rafet, lépp taaru. Waa lu teewoon bi nga ko xoolee ba kontaan nga daldi ne macha allah macha allah, lii moom yal na Yàlla def ci tawfiq. Waaye si deful loolu, ana lu mu def? Na ko Yàlla nettale, Yàlla dane wa daxala mu dugg jannatahu toolam, wa huwa te moom zalimun aji tooñ li nafsihi ñeel boppam. Qaala mu nga naan maa azunnu man day yaakaaruma an tabida mu jeex haadihi lii abadan mukk. Maanaam waaye si bi mu duggee ci aw toolam dafa yéem boppam, fëgg dënnam, daal di ne man day li ma Yàlla wërsëgal nii du jeex mukk, maanaam man mënatumaa ñàkk ci kaw suuf, mënatumaa ndóol, mënatumaa ñàkk. Loolu di ak mbeewte, ak mbeewte. Loolu doyul nag muy sax muy critiquer nag sax naan ndax alaaxira dina am, mu ci critiquer. Loolu moo tax ñi nga xam ne suñu borom da leen a wërsëgal alal ñooy ñi gën a bañ dee. Waaw, borom alal yi ñoo gën a bañ dee, ñoo gën a ragal dee ci kaw suuf.
Parce que bëgguñoo ñàkk li nga xam ne mooy seen xéewal li ñu am ci àdduna bi fii nii. Noos gu ndaw googu borom bi wërsëgaleen fii ci kaw su bëgguñu ko ñàkk. Xanaa ku am alal ba pare am diine, mais bu la suñu borom dénkee am ay dénk la ay ndombal tànk, da ngay gis ne ñooñu ñoo gën a tàppet, ñoo gën a doon ay mboqat ci mbirum dee. Ñàkk seen bakkan jaral na leen dépense liñ am lépp ci kaw suuf ngir des fi di dund. Waaw, waaye ñëpp ay faatu dem tase ak suñu borom subhanahu wa taala. Ki ñàkk kee ko am ki malakul mawti moom bu la dikkalee, xamul mag nga, xamul xale nga, xamul da ngaa feebar, xamul feebaroo, xamul da ngaa ne ci ay projet, xamul nekkoo ci ay projet, xamul homme d'affaires nga, xamul femme d'affaires nga, xamul homme de loi nga, xamul femme de loi nga, homme de tenue nga, femme de tenue nga, moom xamu ci loolee lépp. Waaw, borom alal ak ki ñàkk alal la ci yem. Heure bi bu jotee rek mu ñëw coupé gi. Waaw, nga ñu defar la, takk la, jébbal la sa borom subhanahu wa taala. Boo nekkul woon ci lu neex Yàlla, bu keroogee di nga ko rëccu. Waa kañ mu ngoog. Kon ku gëm Yàlla ki te doon ku ñàkk, loolee la wax waasi ne ko waa yow lu teewoon bi nga duggee ci sa tool bii gis xéewal gi ni mel, nga ne macha allah, laa quwwata, kenn amul kàttan illa billahi, lu dul Yàlla. Lii mooy tawxid, lii mooy gëm Yàlla, lii mooy fàttaliku Yàlla. Xam nga fàttaliku Yàlla buñ koy wax mooy nit ki situation boo mën a toll rek nga delloo ko ci borom bi tabaraka wa taala. Loolu mooy fàttaliku Yàlla. Istahwada alayhim shaytaanu fa ansaahum dhikra allah. Loolu mooy ñi nga xam ne ñoo nar a perte ëllëg yowmal qiyaam. Ñoom day istahwada, jax-jaxal na leen, meeg peek na leen a shaytaanu shaytaane, fa ansaahumu fàtteloo leen dhikrallahi, tudd Yàlla. Bu ko defee ñoom situation bu mën a xew dañ koy delloo ci seen bopp. Bu fekkee ay xéewal, ay wërsëg wu tàbbi seen kaw la, ñu gërëm seen yaay, dégg nga, ak seen ñaqi bopp ak seen doole. Bu ko defee dañuy gërëm seen yaay, sama liggéeyu ndey la. Gis nga, bu leen Yàlla xéewalalee ay xéewal, ñu delloo ko ci seen liggéeyu ndey. Waaw, delloo ko ci seen liggéeyu ndey, delloo ko ci seen teel a xëy, delloo ko ci seen muus, delloo ko ci seen xel mu rëy, delloo ko ci seen intelligence, delloo ko ci seen ay diplôme yu kawe. Loolu mooy ñàkk a xam dëgg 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 ak goreedi, ak goreedi. Yow xéewal yi la Yàlla di xéewalal, delloo woo ko fenn lu dul sa liggéeyu ndey. Laa ilaha illallah. Mel ni ki nga xam ne moom dafa ñàkk, ndeyam liggéeyut. Mel ni ki nga xam ne ndeyam dafa, mel ni ki nga xam ne amut, ndeyam liggéeyut. Loolu ay njuumte la yu bare bare yoo xam ne nit ñaa ngi cay tàbbi. Liggéeyu ndey ak sa ñàkk liggéeyu ndey, ça n'a rien à voir, amul ak benn relation, amul ak benn relation ci am amu àdduna laa wax de, ci am amu àdduna, maanaam sa liggéeyu ndey ak ñàkk liggéeyu ndey. Sa liggéeyu ndey bu amee fenn fu mu lay jëriñ, dama ne alaaxira lay doon, alaaxira doon. Mais àdduna bi amul valeur ci Yàlla subhanahu wa taala, amul valeur ci Yàlla subhanahu wa taala ba sa liggéeyu ndey di impacté wu ci yow fii ci àdduna, wala fële, wala muy leneen. Ngërmande, maanaam liggéey gi ngay liggéeyal yow say ñaari waajur, yow dama ne liggéey gi ngay liggéeyal say ñaari waajur, loolu njëriñ li àdduna alaaxira nga koy gisee, donte nag mën naa tàmbali fii ci àdduna bi. Waaye loolu te feeñul ci ay am alal yu bari, waaye daa fekk daa feeñ ci ak dal, ab sakina, ab tranquillité, quiétude gi ngay am ci kaw suuf, donte yaa gën a ñàkk ñëpp, waaye da ngay amuk dal. C'est que nit ñi tey suñu problème dëgg-dëgg mooy suñu nattukaay yëpp mooy alal. Alal mooy suñu nattukaay. Ñun li ñu suñu problème mooy dañoo jàpp ne ki dawal oto amub kër di faye ko ay millions, kooku moom mbiram ay mbiram baax na. Fekk mbir yu baax du foofu. Teraanga àdduna du alal ju bari, déedéet. Waaye teraanga àdduna dëgg mooy nit ki amuk doylu, amuk dal. Même bu dee ñaar dërëm lay fayee ko par weer, wala 50 000 lay fayee ko par weer, 50 000 yooyu mën koo doy sëkk, mu am ci mu am mu amuk doylu, dégg nga, amuk dal, dundam mën a jaar yoon, mu correct, pattut, làggiwut, feebarut, deful dara, maanaam am nag dal. Lu mu metti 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 metti, bu xëyee dina añ, dégg nga, amuk dal, amuk quiétude, amuk tranquillité. Loolu mooy teraanga àdduna. Ba pare nag nga nekk teg sa tànk ci diine, nekk ci lu neex Yàlla, boo faatoo dugg àjjana mu jeex. Waaye ay nattukaay, ay kër yu bareek, oto yu bareek, milliards yu bareek, million, loolu du nattukaay bi. Loolu du nattukaay bi. Bu fekkoon ne loolu mooy nattukaay bi, kon Qaaruuna mooy gën ñépp. Bu doon am ami àdduna mooy nattukaayu ku dundam baax fii ci àdduna bi, bu doon loolu mooy nattukaay bi, kon Qaaruuna mooy gën ñépp. Ndax ku Yàlla bind ginnaaw moom moo la ëpp alal.
Ku Yàlla bind ginnaaw moom, moom moo la ëpp alal. Waaye gis nga fi suñu borom mujjeeg moom mooy alak ko la def, mëdd suuf si da ko mëdd ak alalam ak lim am yépp. Kon nattukaay bi mbokk jullit ñi du loolee. Waaye si nag nee na, waaye si maanaam nit ku baax ki nee na ko waat lu teewoon bi nga duggee ci sa tool nga ne macha allah laa quwwata, kenn amul kàttan illa billah, lu dul Yàlla. In tarani, waane nag defoo loo lépp li nga def mooy in tarani nga may méngatle sa bopp, di ma gis, di ma xool man mii nga xam ne awma dara, ku ñàkk laa, nga may néewal doole, di ma critiquer, di ma xas ci sama néew doole goog nga xam ne teguma ko sama bopp. Ah, nga may naan ana aqalla minka, man maa la gën a néew, man maa la gën a néewle maalan alal wala ak doom. Bu ko defee nga may gam-gam lekk sa bopp naa man yow day maa la ëpp alal, maa la ëpp ay doom, maa la ëpp ay njaboot, waaye ne yow ku néew alal nga, yow amoo dara, amoo ay doom, amoo dara, amoo alal. Gis nga, waaye nag fa asa amaana rabbi sama borom mii an yutiya ni mu wërsëgal ma xayran lu gën min jannatika ci sa alal ju bare ji, ci sa tool yi, wa yursila nag te sax nag Yàlla yónnee alayha ci sa tool yi xusbaanan am mbugal, am ngelaw mu ànd ak sawara, mina samaay tukkee ca asamaan, fa tusbixa mu tool yi alal ji daal di mujjee nekk sa'idan ab joor, mujjee nekk li nga xam ne mooy ab joor zalaqan bu vide boo xam ne du am dara. Waaw, borom bi tabaaraka wa taala waaye si ne ko yow maanaam Yàlla day am na kàttanu may ma lu gën yow sa ñaari tool yi, man mii ngay xaste sama ñàkk gi, Yàlla am na kàttanu wërsëgal ma suba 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 lu gën sa ñaari tool yi, lu gën sa alal ji nga yor nii di ko ndamoo. Ba pare nag Yàlla daal di yónnee am ngelaw mu ànd ak sawara tukkee ca kaw asamaan, wàcce ci sa tool yi, daal di koy lakk ba mu jeex takk. Bu ko defee tool yi mujjee doon ab désert, désert boo xam ne day vide, garab sax du fa taxaw. Waaw, garab sax du fa taxaw, lépp daal di jeex. Naam, aw yusbiha, wala sax mu mujjee nekk, wala sax mu mujjee nekk maa uha, ndox mii nga xam ne moom ngay arrosé tool yi, ah, maa uha xawran, ndox mi mujjee ngiis. Waaw, ndox ma mujjee ngiis. Falan tastatia, bu keroogee day doo man mukk, di nga tële la hoo ñeel ko talaban, ah, di ko mën a fàgguwaat, maanaam dootoo ko mën a fàggu. Waaw, Yàlla ci kattanam mi nga xam ne moo la mëddal, maanaam moo balal suuf si, génneel la ndox mii nga ciy arrosé sa meññeent yii ci tool bi ba tool bi di naat nii. Yàlla moomee am na kattanu téewaatum ndoxam, téewaat ndox mi ne suuf si wan naatal ndox mi, suuf si wan naat ndox mi ba ndox mi daal di ñiis wow koŋŋ. Bu ko defee doo am ndox, doo am fenn foo mën a jëleem ndox moo mën a roosee sa meññetu tool bi. Bu ko defee tool ba day daal di wow, lépp daal di jeex. Yàlla am na kàttan googu. Kon nag santal Yàlla te jaamu Yàlla te delloo mbir mépp ci borom bi, tey wax laa xawla, amul pexe, wala quwwata ak kattan illa billahi, ku dul Yàlla. Yàlla dong moo fi nekk, moo man, moo din, moo man, moo sañ, mooy def, mooy dindi, mooy lore, mooy jëriñe. Ku dul moom doo def, doo dindi, doo lore, doo jëriñe, amoo kattan, xamoo dara. Borom bi dong nga fi nekk, mbokk jullit ñi. Waaw, borom bi képp. Wa in yamsaska allahu bi dur fala kaashifa lahu illa hu. Bu la suñ borom tabaaraka wa taala nattuwee ci ab lor, lor googu noonu ak nattu boobu kenn mënula koo teggil na ku dul moom. Waaw, wa in yuridka bi xayr fala radda li fadli. Bu Yàlla nammee ci yow xéewal, nammu ci yow alal, nammu ci yow tawfiq, xéewal yooyu ak alal googu ak tawfiq googu kenn mënta dox sa diggante ak moom, kenn. Waaw, lii moom mooy réalité, lii moom moo am. Jullit ñi situation bi fii leen war a toll. Bu ko defee dañuy am xel mu dal, dañuy dal, duñ tiit, duñ ragal, dañuy dal di dox ndànk ci kaw suuf, di xëy bu heure xëy jotee, wàcc bu heure wàcc jotee, noppalu bu heure noppalu jotee, liggéey bu heure liggéey jotee. Ndax suñuy mbir yépp ci borom bi tabaaraka taala lañ ko delloo. Amul kenn koo xam ne yaakaar nan la wala ñu lay ragal wala ñuy delloo suñu mbir ci yow. Li yonante bi waxoon saxaaba ne ko booy ñaan, ñaanal Yàlla képp, booy dimbale ko, dimbale ko Yàlla képp. Te yëgal ne nag mbooleem nit ñeeg jinne yi bu ñu booloo woon ci lor la, mënuñu laa lor ci dara lu dul Yàlla dogaloon ci yow. Waaye mbooleem nit ñeeg jinne yi bu ñu booloo woon ci jëriñ la, mënuñu laa amal benn njëriñ lu dul njëriñ lu Yàlla dogaloon ci yow. Rufi'atil aqlaam wa jaffati suxuf, bik yi teggi nañ ko, lem nañ kayit yi, daa yi wow na, fii dara amatu fi.
Lu suñ borom dogaloon, dogal yee wàcc rek, mais dara amatu fi, tous rien amatu fi. Kon kenn mënu fee soppil kenn lenn. Na ñëpp yëg loolu te dalal xel yi, delloo mbiri ci borom bi tabaaraka wa taala. Yàlla képp moo fi ne. Yàlla na Yàlla dimbale, taxawuñu. Nan teg suñu baaraam ci laaya numéro 41 ba ëllëg incha Allah samawat ñu àggali. Wa aaxiru dawaan alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.